Jërë ngeen jëf mbokk internet Thiès Info, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, am tout le plaisir dellusiwaat ak yéen seen site thiesinfo.com. Ñu ngi nag au cœur donc de la ville de Tassette, toog ak nag ak jaraafu gox bi, le maire Mamadou Thiaw. Moom la ñu fekk si ci këram ci bés bi nga xam ne donc moo di fête de la Tabaski. Gis ngeen nag fi ñu ko fekk ci jamono joo xam ne xar yi ñu ngi koy rey, mu ànd kook nag ak njabootam. Moom nag la ñu fekk si, fas yéene xool naka la dundee li nga xam ne moo di jullit Tabaski. Monsieur le maire, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, dañuy sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu fekkee waatee Tabaski ren. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di jéggal ñëpp, waaye di jéggalu ci ñëpp. Li ñuy commencé nag di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, ñaanal ki nga xamante ni aussi mooy le président Macky Sall mi nga xamante ni moom moo yor Sénégal. Yàlla may ko jàmm, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, Yàlla gën a leeral xelam, ubbi wërsëgam ba fii mu bëgg a jëme Sénégal, incha Allah mu eggale fa Sénégal, parce que loolu mooy intérêt képp koo xamante ne rek da nga yeewoo ci réew mi. Donc président, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal ca incha Allah fi nga yóbbu Sénégal, bëgg a yóbbu Sénégal, di nga ko fa yóbbu, parce que ñun say soldaar, ñun say Baay Faal, ñu ngi sa ginnaaw, pare nañu démb ak tey ak suba ànd ak yow ba Sénégal émerger, incha Allah.
Tabaski ren jile, ci contexte bi ñu ko defee, mbas mi mu ngi fii, lan mooy message de sensibilisation bi jëm ci askan wi ngir ñu respecter lu jëm ci mesure?
Comme ni ko président waxee rek ak les spécialistes de la santé, moo ñu respecter mesures barrières yi, maanaam ñuy sol masque. Gis ngeen kii ma góor gi ma toogal, kii mooy mbër mbuub, mu ngi dëkk Tassette gii. Moom mi am na 125 at, waaye gis nga masque laa ko solal, buy génn day sol masque. Kii toog ci wetam sama mag Abdou Aziz Thiaw. Kii nag aussi ñëpp xam nañ ko, mooy boucher bi nga xamante ni mooy dimbali nit ñi fii ñuy rey xar yi ci bisu Tabaski bi. Waaw, mesures yi nag, ku nekk xam na ni mbas mi sonal na Sénégal, àdduna bi yëpp, sonal na Sénégal, sonal na àdduna bi yëpp. Waaye bu ngeen xoolee, bu Yàlla rek taxee ñi wax, Sénégal bokk na ci pays yi nga xamante ni mbas mi ñoom la gën a néew lu mu laal, parce que tey ñu ngi compter ay junni junni ci yeneen réew yi yoo xamante ni dañu am feebar bi, ñii di ci génn àdduna. Fii nag président Macky Sall dafa jël les devants, joxe des instructions, ay orientations, ginnaaw bi mu waxtaanee ak spécialistes yi nga xamante ni ñoo yor affaire santé. Looloo tax réew mi fii mu egg tey, ñu ngi sant Yàlla, di gën a ñaax nit ñi mooy nañ respecter distanciation barrière. Ñun ñii, xoolal ni ma toogee sama góor gi, waaye kii mook sama papa la woon. Dañoo war a def 1 mètre minimum, ñu respecté ko, di raxas suñuy loxo, di sol masque. Bu ko defee jàngoro ji mën na fi jóge. Ci am nañ yaakaar ni incha Allah ak ñaan yi borom xam-xam yi def ci réew mi, Yàlla dina ko fi jëlee. Donc dañuy wax ni nit ñi nañu gën a fagaru, nañ gën a prudent, nañ gën a jël les devants, ñu respecté geste barrières yi. Suñ ko defee, incha Allah feebar bi mën nañoo bañ a sonal comme ni mu sonal yeneen réew yi.
Monsieur le maire, mbas mi mu ngi fi, waaye gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nga ko en tant que jaraafu gox bi ci jàppale nit ñi, rawatina ci wàllu masque yi ak détergent yi également, mais jàppale également ci wàllu dund bi nga xam ne moom mooy dundu doomu aadama bi. Taxawaay boobu noonu dafa bokk ci sa politique sociale ci jàppale askan wi. Yemale woo ko ci commune bi, mais law na également ci département bi.
Waaw, xam nga ñun fi Sénégal, ñun ñoo ko bokk. Comme li président Macky Sall di wax, Sénégal suñu Sénégal la, donc dañu war a am solidarité. Fu mu toll daf ñuy wax équité territoriale. Looloo tax bi mbas mi amee, ñun action yi njëkk a def, dañ ñëw def ko ci département bi, ànd ko ak gouverneur région bi ak préfet du département de Thiès, ñu dem ak le médecin chef. Boobu moo nekk suñu première sortie pour ñu jàppale 15 collectivités territoriales yi nekk ci département Thiès yëpp. Biñ fa jógee aussi, dañoo ñëw Tassette, sama ministre Monsieur Omar Gueye ñëw na fi. Moom aussi, bi ko président joxe orientation, mu def bataaxal bu am solo. Bataaxal boobu tax na maire Sénégal yëpp, dama ciy profité, sama collègue maire yi, vraiment di leen sant, di leen féliciter, parce que ku ci nekk ci 557 communes yi ak 42 départements yi, taxaw nga taxawaay bu am solo boo xamante ni moo tax tey lii nga xamante ni, macha Allah, mbas mi defu fi benn kii bi, maanaam defu fi benn jéye bi. Loolu nag bu amee, mooy que monsieur Omar Gueye dafa ñëw appliquer instruction yi nga xamante président Macky Sall daf ko ko wax. Donc loolu aussi dañ ko ci féliciter, mais di gën a sant nag le président Macky Sall, parce que vraiment moom daal mii capitaine bateau bi, won nañu yoon yi. Ñun maire yi aussi, on a ménagé aucun effort, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax ba tey. Moo tax, macha Allah, mbas mi mu ngi fi, waaye nag defe naa ni incha Allah daal du fi def yenn jéego yi. Donc loolu vraiment dañ ci sant président Macky Sall mi nga xamante ni nag moo ñu jox moyens bañ ci mën a def lépp. Maintenant, en dehors même du département de Thiès, en dehors même de la commune de Tassette, jàppale nañu commune yu bari Sénégal yooyu du parce que communiqué wuñ ci, waaye ñun maires yi ay collègues lañu, dañuy dawal solidarité suñ biir. Donc ñu bëree bëri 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 jàppale na ni yeneen communes yoo xamante ni communiqué wuñ ci, waaye yooyu yëpp pour xeex mbas mi, pour mu jóge fi la.
Tassette dëkku mbay la, dëkku sàmm la également. Ñu ngi ci nawet, lan mooy message bi jëm ci béykat yi?
Waaw, fii dëkku mbay la, dëkku sàmm. Donc li may waxaat sama mbokk baykat yi, Tassette day commune bu mag, 254 kilomètres carrés, muy 2 540 000 hectares. Bay ak sàmm la ñu xam. Donc damay wax sama mbokk yi, sama papa yi, sama mag yi, sama rakk yi, sama ndijaay yi, ren gis ngeen nawet bi, macha Allah, nañ gën a góorgóorlu. Ndox mi bari na lool, macha Allah, ñu bay comme niñ ko daan defee, parce que man ci li ma fekkee, li nga xamante ni bi ma commencé def fi politique ak léegi, mooy at mu ñëw day dàq at mu ñu passé, ak nawet yoo xamante ni vraiment duñ ci sax sonn ni, parce que nawet di daan gudd. Léegi nawet day gàtt, am barke, gerte gi bari Tassette, dugub ji bari fi, ñambi ji bari fi, ñebbe ji. Vraiment fii bu nawet bi jàllee nef nam daan def rek, parce que daaw dugub ji bari na, gerte gi bari na, ñambi ji, ñebbe gi yëpp. Donc loolu la ñuy ñaanaat ren, nawet bu gaaw, bu barkeel, ci mu nekk nawetu jàmm ak salaam. Bu ko defee Sénégal, ñu ngi sant waa ministère de l'élevage, parce que ren jàppale nañ ñu bu baax a baax ci repasse bi. Ba léegi ñax mi ñëw na, sax na. Donc côté boobu aussi ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que Tassette, ku nekk xam na ni dëkku sàmm la. Waaw, defe naa département bi kenn ëpp ñu fi ak jur. Donc am nañ fi forêt classée boo xamante ni plus de 2000 hectares yoo xamante ni fi la jur gi di sàmmee. Ñun ñi éleveurs yi, ñun ñëpp, man mi toog éleveur la, sama mag bi éleveur la, ñun ñëpp ay éleveur lañu. Donc aussi dañuy sant président Macky Sall ci moyens yi mu joxe, jàppale ñu ci biir ci xaalisu Covid bi. Am na ci lu am solo lu mu génne woon, jàppale ko éleveurs yi, ñun jot nañ ci. Donc ñun aussi ñu ngi ko ci sant bu baax a baax baax. Moom daal bàyyiwul fenn, jàppale nañ ci mbay mi ren. Vraiment ren moom gerte gu bari ñëw na fi. Waaw, gerte ren moom gerte gu bari ñëw na, gerte kemb koo xamante ni presque ñi fi nekk ñu bëri ci la ñu ji. Loolu aussi dañ ciy sant le président Macky Sall. Donc daal ci tënk, li ñuy ñaan rek mooy nawet bi niñ ko commencé nii, Yàlla nañ ko commencé ak bisimilah rahmaani rahim, mu egg ak alhamdulilahi rabil alamin, Yàlla def ci barke, ndox mi sedd guy, ba mbas mi nga xamante ni nag moo ne ci Sénégal, ne ci àdduna bi yëpp, Yàlla jële ko ci Sénégal, jële ko ci àdduna bi. Bu ko defee ñu delluwaat ca nañu meloon avant mbas mi. Bu ko defee suñu plan bi nga xam ni horizon 2035 la, mooy fa ñu bëgg a yóbbu Sénégal, Yàlla jàppale ñu ñu yóbbu fa suñu réew mi di Sénégal, suñu gaal.